Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Dakar People, ñu ngi leen nuyu baax a baax, leen ziar. Te ñu ngi fii seet si koo xamante ne kenn du ko présenté, dégg ci wàllum faj, wàllum seet, wàllum ñaan, muy kan? Mu Talibé Cheikhouna. Talibé Cheikhouna, ñu lay nuyu di la bàyyi ak nuyoo ko mbokk internet yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen waa Dakar People. Maa ngi nuyu waa àdduna wërngal këpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di def comme ni ma ko daan defee, di nuyu sama yaay Fall, nan yàlla na yàlla guddal fanam moom bépp yaay. Di ñaanal sam papa fa mu tëdd, yàlla na ko dàqal fa mu jógee ci barke alayhi salaatu wasalaam, moom ak ku mu fa fekk ko fekk. Maa ngi ñaanal ñi ci lale hôpital yi, yàlla na yàlla delloo seen sago bañ dellu seen njaboot. Maa ngi ñaanal it ñi ci kaso yi, yàlla na leen yàlla génne ci nattu yi ñu nekk ba dellu ci seen njaboot. Di ñaanal suñu réew naan yàlla na fi yàlla def jàmm. Maa ngi ñaanal sama wasila Chérif Alwalid Maane Ndiaye wulu Cheikh Mohamed Vada wulu Cheikh Mahfou, nan yàlla na yàlla guddal fanam, yàlla na yàlla woyofal yan bi ci barke alayhi salaatu wasalaam. Tey nag dafa am fu may dugg, damay dugg ba ngumba ngeewul. Ma nuyu Cheikh Makhtar Diop borom Daaru Diop.
Dëgg la.
Cheikh Makhtar Diop borom Daaru Diop, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér-gu-yaram, di ko ñaanal moom tamit Diop Masamba, yàlla na yàlla woyofal lépp ci barke alayhi salaatu wasalaam.
Dëgg la, macha allah, am na solo. Fan yee paase dañ fay ñëw waxtaan lu am solo, nga da waxoon fi benn relation bu doy waar. Gis nañ fi fee ci Ngor benn bâtiment bu daanu, ñu gis ni itam loolu noonu itam yow ci boppam na nga ko waxoon, la nga ci wax?
Waaw, xam nga ni ngeen may def nii nag moom bëgg naa ko lool, di ma vaar ci loo xam ne dama koo wax suñu borom dogal mu am.
Pourtant na vaar neen la nag.
Di ma vaar ci loo xam ni dama koo waxoon, suñu borom dogal mu am.
vaar te muy dëgg
Man nag yàlla dafa dogal ni xamuma dara, mënuma dara, yàlla moo xam, yàlla moo mën, te moom la ñuy ñaan. Te it moo ñuy won ñuy wax. Te dama leen di wax ni leen man lépp lu ma wax doomu aadama, bindal, noté, teg dat ba bu jotee wala nga toogub diir te gisuloo ko, bu boobaa vaar ma ni seetkat bi nangam ak nangam. Da ngeen ñëwoon ci man wax ma, man leen ren jii dina bëri lool ay taax yu daanu. Boole même pont yi, waxoon naa ko, pont yi.
Pont yi, waaw.
Pont passerelle yi dina am yu ci daanu.
Dëgg la.
Waxoon naa leen dina bëri ay immeuble yu daanu.
Loolu dëgg la.
Parce que loolu laa gis. Ni leen nawet bi dana bëri ndox lool. Waxoon naa ko.
Dëgg la.
Nawet bii ñuy dëgmal, man leen dina bëri ndox lool, te dina bëri lool dégâts matériel, te dina bëri lool ay dak bakkan yu ci rot. Loolu lu ñëwagul la, wax naa ko. Ba may wax la it ñëwagul woon.
Dëgg la.
Man damay wax à chaque fois su may wax loolu buy am rek, yàlla na ci yàlla def ndox mu sedd, même bu fekkente ni mënta bañ a ñëw, parce que Sénégal dafa naqaree waxe.
Dëgg la.
Da ngay wax ñu ne ah dafa bëgg buzz, dafay nii, dafay naa, dafay naa. Mais ma révélation bépp ma mënti def, nee naa leen bind leen te teg, bind leen te teg, 15 fan bu ko defee te gisoo leen ko ma bàyyi. May wax nag tey benn révélation bu doy waar. Balaa bu rëy mi ngi ñëw ci réew mi.
Ah.
Ngelaw li dina yegg si, bu yegsee, bu demee dina indi ay bopp yuy metti ak yaram yuy tàng yu bari. Balaa la, yàlla nañ ci yàlla musal. Képp ku bañ mu dal la, na nga nat say at ni mu toll ci ceeb nga génne ko.
Saaxe ko.
Say at boo amee 30 ans 30 kilo ceeb, 40 ans 40 kilo ceeb, 1 an 1 benn kilo ceeb, 2 ans 2 kilo ceeb. Jaboot ju ko mën nga defal ko sa doom, te doomu aadama bu ko mën nga defal ko ko. Ceeb boobu incha allah rabbi soo ko defee, at mii li ci des doo ci tëdd tawat, ak balaa lu mu mënti métti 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 doo tëdd tawat. Aha.
Mais loolu ci boppam itam la moo ko waral? Balaa yi lan la, lan moo xew fii Sénégal?
Xam nga at mu jot balaa day am. At mu jot balaa day am.
Mais temps yi dafa gën a doy waar.
Waaw, temps yi dafa gën a doy waar. Ndax xam nga Sénégal lu bëri duñu dal. Te dama koo gëm man, ndax suñu mag ñi fi tëdd. Mais suñu moytuwul ci mbirum wàllum wér-gi-yaram ak mbirum wàllum pëcc xoog réeroo dina métti trop ci doomi aadama yi. Yaa ngi dégg. Suñu réew nag moom dina neex. Loolu man dama koy wax.
Dina neex.
Waaw, saa yu ma ko waxee nag am ñu ma contredire.
Waaw, di
ni ma réew mi dafa métti, ah suñu réew dina neex.
Dëgg la.
Ma ne leen toq toq moo gën yuréet. Waaw, toq teq moo gën yuréet.
Dëgg la.
Chaque jour amal looy suturloo, am looy fajee say soxla, ba réew mi neex. Am réew bala moo neex ñu defar ko, te dañoo toll ci defar. Ma defaatoon fi tamit beneen révélation.
Muy ban?
Ku dem ci internet bi da nga koy gis. Ma ne atum ren ji kilifa yu bëri dinañ daanu.
Dëgg la.
Man wax naa loolu. Soo ko waxee dañ naan ah ñu ngi audité fond Covid bi, ñu ngi nangam. Noonu dama waxul fond Covid bi, même bu fi fond Covid bi jaarul woon. Gis nga àdduna du taxaw, day tourné.
Bul bi day tourné.
Waaw, àdduna bu doon taxaw rek kon wax dëgg yàllante bi ñu am rek ñooy am, ñi amul duñu am.
Dëgg la.
Mais àdduna du taxaw, day tourné. Gis nga fii ku fi bëgg a tekki ci kàttanu yàlla da ngay tekki, nangu la liggéey.
Dëgg la.
Boo liggéey rek da ngay tekki. Mais comme lu may bañ mooy tëdd sa diggu lal, sangoo sa mbàjj, sa jongo ma tiim la, nga naan réew mi neexut.
Boole ci naan président.
Billaahi.
Président réew mi la mën a defar, mais li gën ci ñun, ñun ñoo koy liggéeyal suñu bopp. Nañ leen góorgóorlu, ku ci góorgóorlu gis sa bopp ah. Ku ci góorgóorlu Gis sa bopp.
gis sa bopp.
Rawatina nag ñu boole ci di def la maam daan def, di sang yaram yi, di génne ay sarax. Suñ ko defee incha allahu rabbi dinañ mos tey mosle.
Dëgg la.
Sarax dafa baax ci doomu aadama. Sarax dafa dem ba da ngay xëy j'ai touche du bois wala wàcc liggéey. Saraxe suñu borom xëcc la safan, loolu mag ñee ko wax, man waxuma ko.
Dëgg la.
Ndax yaa ngi may dégg?
Dégg naa la bu baax.
Doomu aadama da nga war di xool sa yaram, di saraxe. Démb dama am ku ma woo depuis Belgique ni ma dama dugaloon sama jabar visa te gisuma woon dara lu ko mën a téye.
Dëgg la.
Ñu woo ma ne mayuñu ko, damaa jaaxle. Ma ne ko waaw, loolu la ñuy wax naan boo xëyee war a génn sa buntu ko sax da nga ko war a xool ba xam looy saraxe. Mu ne ma saraxe nañ liy saraxe kay, man leen ko saraxe ngeen dëgg la, waaye est-ce que sarax ba ca war ngeen saraxe?
Dëgg la.
Ndax yaa ngi may dégg?
Dégg naa la.
Sarax da ngay dem ci ku ko xam, ku ko mën, ku ko maîtriser, mu génneel la. Man nit day ñëw ci man, ma seetal ko wax ko ay saraxam, mu ne maman est-ce que bu ñu defee sarax bi loolu dina faju? Ma dogu dogu ni ko sarax bi ma gis bu ñu ko defee incha allahu rabbi sa soxla day faju.
Dëgg la.
Bala ma laa yónnee sunguf wala reen sa soxla day faju. Sarax moo toll foofu. Ndax yaa ngi may dégg?
Dégg naa la bu baax.
Nit ñu bëri ñu ngi dugal ay papier mu taxaw, yàgg ci biir lool, woowuñu leen. Sarax la moo ko téye. Nit ñu bëri ñi ngi xëy lu ñu yaakaar mu tas, sarax a ko téye. Nit ñu bëri ñu ngi xëy seen yaram yi di nege nege di metti, ñu naan dañ maa kortu, dañ maa sànni ngelaw, fekk seen yaram dafa tilim, dañ ko war a purifier. Ni ñu koy purifier mooy sarax.
Dëgg la.
Ndax yaa ngi may dégg? Nit dina bëgg a tukki, dugal ay papier mu leer kon dañ ko war a may te mayuñu ko, sarax a ko téye.
Dégg naa la bu baax. Dëgg la.
Nañ leen vocaliser wu ci sarax tey bàyyi di wax. Gis nga sëriñ bu la seetalee ni la sarax, soo ko wóoloo jox ko. Bu dee da nga yaakaar ne du ko def, na la jox preuve, tudd sa tur. Xanaa ñëpp ci àdduna bi bokkuñu tur. Diw sa sarax baa ngi, maa ngi la koy defal.
Defal ko ci.
Yónnee la sa vidéo nga gis.
Envoyé ko vidéo bi.
Am na ñoo xam nag ay milliards bu ñu la ko joxoon, boo leen tuddalee vidéo rek yàqoo nga ak ñoom. Maman man confiance laa am ci yow. Su ma amul woon confiance du ma ñëw ci yow.
Dëgg la.
Maman man Yàlla laa doxale suñu diggante. Ma ne ko Yàlla ku ko doxale sa diggante ak nit, Yàlla jàppale la ci.
Loolu am na.
Parce que ku ci nekk boo xalaatee bis bi ngay laloo sa ndeyjoor ci bàmmeel, nga war a sellal li ngay def. Nañ leen góorgóorlu ci sarax yi, surtout fi réew mi toll nii.
Macha Sarax bi. Réew mi doy na waar.
Sarax dëgg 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 moo ci mën a doom génne doomu aadama. Sarax dëgg dëgg, sarax amul lu munul faj. Dina la sànni kortu sax nga génne sarax mu dañ. Sa lépp dina tëju nga génne sarax. Di nga bañ a am doom, génne sarax.
Yokk
Di nga bëgg a tukki, génne sarax. Lépp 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 sarax da koy faj ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Aha.
Macha allah, am na solo, mais temps yii passé da nga waxoon ne dina am benn artiste bu mag a mag boo xamante ni dinañ ko convoqué. Ñu gis ni kat gis nañu Wally Seck ñu daal di koy convoqué ci affaire Covid bi. Loolu moom mu jaaxal ma trop.
Waaw, man de Aïcha, muy Wally Seck muy man mi yoo, muy keneen ak keneen, kuñ ci convoqué demal nga wuyu ci. Ndax yaa ngi may dégg?
Dégg naa la.
Ndax gis nga réew mi dafa am yoon. Boo deful dara, dara tegu sa kaw. Comme na ma ko waxoon sama interview bee passé, boo defee dara nag yow xam nga la nga def. Dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la.
Dëgg la wala du dëgg?
Dégg naa la bu baax.
Wally Seck nag dama koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla jàppale. Yàlla bu mu am benn pakk-pakk, Yàlla bu mu am benn ndogaan, Yàlla bu ko dara gaar muy loo xam ne dafa war a mën a indi empêchement doomu aadama ci mbirum koomam ak wéram. Yàlla na Yàlla gën a yëkkati martabaam ak darajaam. Mais suñ ko convoqué na dem wuyu ji. Ndax yaa ngi may dégg?
Loo gis?
Justice fii ku mu fi convoqué da ngay wuyu ji.
Da ngay wuyu ji.
Su fekkee dañ ko convoqué te muy dëgg, na dem wuyu ji.
Loo gis ci moom? Avenir am.
Wally day am jàmm.
Dina am jàmm.
Barke Cheikh Mohamed Fadel day am jàmm. Wally day am jàmm.
Dëgg la.
Néew ma Wally du dugg kaso. Néew ma Wally day dugg kaso. Man mag mu wodd samay wax laa.
Dëgg la.
Te lu ma gis ci Wally dama koy wax, waaye Wally day am jàmm. Ndax yaa ngi may dégg? Parce que gis nga Yàlla xol lay jugé. Comprendre nga? Te gis nga réew mi dafa nekk réewum yoon. Moo tax man gis nga mbirum affaire convocation, diw na wuy jeeg, diw bu mu wuy ji, yooyu man sawaruma cee wax.
Dëgg la.
Parce que comme ni ma ko waxee que nit ku nekk looy wax na ko assumer. Man duma homme de loi. Man liggéeyuma cybercriminalité. Man liggéeyuma gendarmerie, liggéeyuma police.
Dëgg la.
Kuñ fi convoqué rek demal wuyu ji. Kuñ fi convoqué wul nag nekkal ci li nga nekk rek.
Macha allah, am na solo taalibe Cheikhouna. Ñu waxtaan ci wàllum seet bi. Seet bi bëgg nañ cee waxtaan, seet ndox bi surtout.
Seetu ndox bii day Wax naa la keroog la même mbër boo amee combat bëgg xam ndax dañ lay daanam da ngay daan.
Waaw.
Boo ñëwee yow yaa xoolal sa bopp fii ci leket gi. Xam nga wax naa la loolu. Nee naa la même mbër boo amee combat bëgg xam ndax dangay daanu wala dangay daan, boo ñëwee yaay seetal sa bopp, kenn du la seetal. Ndax yaa ngi may dégg? Yow yaay seetal sa bopp. Soit nga gis sa combat, soit ñu wax la nga dégg sa nopp. Ndax yaa ngi may dégg? Gis nga seet. Dama ko wax. Nee naa leen ku jënd sa layu toog ni damay seet doo seetkat. Yaa ngi ci erreur.
Yaa ngi ci erreur.
Seet dëgg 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 bala ngaa xam ni seet du yëfu doomu aadama. Nga ànd ak lu lay wax wala nga ànd ak lu lay gis loo.
Dëgg la.
Ndax dara gënul metti seet, ku di seet yomb na waxul dëgg. Xoolal ni toll ba Londres ba Canada woo la jox la turam turu yaayam. Nga wax ko la mu nekkee, wax ko la paase. Wax ko lu ñëwagul. Loolu est-ce que yomb na?
Yombul de. Dëgg fa Yàlla yombul.
Est-ce que yomb na? Te billahi lazi laa ilaha illa huwa, bu ma yoroon kaami damay teg sama loxo. Ba ma dalee seet ba tey nit musuma wax gisoo ma.
Dëgg la, macha allah.
Loolu Yàlla suturaal na ma ci. Ndax yaa ngi may dégg?
Maa ngi dégg bu baax seet bi.
Maa ngi sant suñu borom. Maa ngi sant suñu borom bu wér. Seet dafa baax. Ñoom maama ko fi bàyyi woon. Dañuy seet bala ngaa takk soxna, bala ngaa tukki, bala ngaa sanc kër, bala ngaa dugal say këyit, bala ngaa wut liggéey, bala ngaa jënd oto. Oto sax boo ko jëndee danga koy xool loo ca war a def.
Danga koy xool.
Tegtal ko ba pare.
Dëgg la.
Seet mbirum suñu boroom la.
Macha allah.
Seet.
Seet daal moom yaa mën.
Waaw. Yàlla moo koy maye.
Dëgg la.
Man nee naa la man du ma ni maay the king.
Dëgg la.
Waaye nag ah yow mën naa ko gën a wóor de.
Loolu am na.
25 turandoo du gratuit de. Déggoo ma de.
Dégg naa la bu baax.
Gaa ñi doy loolu di la wax seen soxla du gratuit de. Ndax dégg nga ma?
Dégg naa la.
Nit nag loo am yaa ko liggéeyal sa bopp. Moo tax suñu président bu bees bii, ah lim fi woote ci réew mi, man taalibe Cheikh na damaa neex muy jub jubal tey jubbanti.
Dëgg la, dëgg la. Macha allah, am na solo taalibe Cheikh na. Ñu waxtaan itam ci wàllum noob. Booy noobal nit ñaari diggante nooy noobee?
Xam nga man dama contre dem ci nit rek ni ko dama bëgg a nopp rek mun la nangam laay defaree noob noobal la. Noob bala nga koo def diggante ñaari nit danga koy xool.
Danga koy seet.
Parce que tey nit dina sëy ak boroom këram wala boroom kër sëy ak soxnaam. Ñu jékki-jékki rek fantasiro comme ni mag ñuy wax. Seeni kàddu kii jaar Ndar kii jaar Waalo. Ku jigéen ki ni man damaa jaaxle damay dem noob sama jëkkër. Wala ku góor ki ne damaa jaaxle damay dem noob sama jabar. Dem ci sëriñ ñu ko defal ma noob. Mu ne ko ko bëgg noob, mu ne ko sama jabar wala sama jëkkër, mu ne ko nangam la, mu fay ko. Daal di koy jox li mu koy jox ni ko noob la. Du gis dara. Noob bala nga ko defal nit danga koy seet.
Seet.
Ba xam ndax ñii li tax ñuy jàppante dëddëtle la, wala rab la, wala seen coobare bopp la, wala lan la, wala kii dafa bëgg kii bëggul, wala lan la.
Li problème.
Loolu lépp danga koy xool. Soo ko xoolee nag ba pare nga door a xam naka nga ciy taxawee ci liggéey ba. Mais loo xoolu mënoo ko liggéey. Kër boo cay dem dangay jaar ca buntu ba. Buntu bi mooy seet.
Mooy seet.
Muy feebar, muy ku bëgg papier, muy ku bëgg soxna, muy ku bëgg jubóog sa patron, muy lu munti doon ci àdduna, bëgg-bëgg boo mën a am ci àdduna, man taalibe Cheikh la bala ma la cee wax dara dama koo xool.
Dëgg la.
Ndax man bëgguma def defaat. Bëgguma def defaat. Man dama bëgg bu ma la dóoree rek nga kaw.
Dëgg la, dégg naa dëgg.
Waaw, bëgguma def defaat. Loolu moo tax nag bala maa def damay xool la may def fan laa koy teg.
Sa noob bi kii ñaata lay durer?
Door ko jooni jooni bu ma la joxee sama nopp nga dem def ko, jour boobu ngay commencé gis changement.
Parce que dama dégg ñu naan noob en noob 24 heures am na. Def léegi gis léegi. Ah, macha allah.
Mooy joxe sama nopp. Barki démb rek am na benn femme boo xamante ni jëkkëram daf ko takk ñu am ñaari doom mu abandonné ko, fasewu ko de, neew ko fase naa la, mais da ko abandonné. Mi ngi fay location, mi ngi jox mi ngi def lépp, waaye fanaanatul ak moom, féete ca beneen jabaram.
Aywa.
Loolu abandonné lañ ko mën a wax.
Waaw.
Waaye ba mu ko defalee la ma koy defal, dama ko defal alxamis, samedi waa ji woo ko ni ko tey fa laay añee.
Ah, loolu neex na.
Samedi waa ji woo ko ni ko fi laay añee. Mu woo ma, ma ne ko defal li ma la jox ci togg gi.
Def ko
Mu def ko ci togg gi, waa ji añ ba pare mu riig attaaya. Waa ji dóor sees tàkkusaan mu yeew, mun ko doo ñibbi, mun ko sama yaram day metti, bàyyi ma fanaan fii.
daal di fanaan.
Barke Cheikh na Cheikh Sado bi duma ko giñee ay fen.
Dëgg la.
Góor ga sa saali xii ne kenn di ko giñee, kenn di ko giñee lu dul dëgg.
Billaay wallaay dëgg la.
Ndax xam nga ne man bu ma la nee barke Cheikh na Cheikh Sado bi bu doon ay nefra ma lekk ko, te bu boobaa tàndar ma lay doon ci man.
Dégg naa dëgg.
Barke Cheikh na Cheikh Sado bi lépp lu ma dogu ci Cheikh na Cheikh Sado bi bu ma ko dogoon ni la tay laay dee, bu bis ba jotee bu Yàlla jël sama bakkan sax man danaa xaru, donte ne xaru daganul.
Dëgg la.
Gawma ku dul Cheikh na Cheikh Sadou Abi, bëgguma ku dul Cheikh na Cheikh Sadou Abi, yëguma ku dul Cheikh na Cheikh Sadou Abi. Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo ma defar ba tax may defaraate. Kon duma ko fàtte, duma ko bàyyi ginnaaw.
Dëgg la.
Barke Cheikh na Cheikh Sadou Abi.
Dégg naa la.
Ma doon taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh, bëgg Sidi Fagay dem ba mu ci jawaar. Aram loo kumba Caam bañ pend Paate, bëgguma pend Paate, xaar Yàlla boppu coor góor ndar ndar gi ak Waalo Waalo boobu.
Macha allah.
Ñaar ñii ñooy sama àdduna.
Dëgg la.
Cheikh na Cheikh Sadou Abi, Sidi Aboubacar, lu ma la ci dogul dama koy def.
Dégg naa la.
Barke Cheikh na Cheikh Sadou Abi. Kon man duma waxantu, ndax dañ maa defar ba tax may defare. Te ku xamul la la fal, sa fàttaliku dafay say folleeku day yomb.
Day yomb, dëgg la.
Te man damaa xam la ma fal, moo tax sama folleeku du mën a yomb.
Dëgg la.
Ndaxte dama koy riig fi ma ko war a riig, di ko teg fi ma ko war a teg, di ko dëj fi ma ko war a dëj. Noonu la demee.
Macha allah, macha allah, am na solo taalibe Cheikh naa. Ñu gis ni depuis 12 ans ba tey yaa ngi liggéey. Te ba tey kenn fii la.
Macha allah, boo koy laal danga ma naan naa la jox tax gii nga jàpp ci.
Voilà, touche du bois.
Je touche du bois.
Voilà, mi ngi noonu.
Te incha allah rabbi dinaa fi gën a yàgg.
Macha allah, macha allah, macha allah, parce que da nga dëggu nag.
Xam nga tax ma fi gën a yàgg? Xam nga tax ma fi gën a yàgg? Xam nga tax ma fi gën a yàgg? Sama liggéey dama ko boolewul dara.
Dëgg la.
Aïcha, car macha allah, yow tamit yaa ngi fi bëgg a yàgg de. Te Yàlla na nga fi gën a yàgg, Yàlla na nga dund ba ubbi télé télé.
Yàlla baax na. Allahumma amin, amin, amin waay.
Mës ngaa dox ba gis ma ci lu ñàkk fayda?
Mukk ci àdduna.
Mës ngaa dox ba gis ma ci anniversaire?
Mukk ci àdduna.
Gis nga ma ci soirée ñu may jël gros plan? Mës nga maa gis ci tànn biir?
Déedéet.
Mës nga maa gis ci sabar?
Mukk ci àdduna.
Mës nga maa gis ci ñu yëgal ma lu ma ci ma yëguma dara, ma dem ni fa jamee di def vidéo naan léegi laa ko di gis ci statut?
Déedéet.
Du ma dem fenn. Man su ma génnee sama kër gi, tant yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ma génnee.
Dëgg la.
Su ma génnee ci fii nii, samay bokk ñoo xewle ma dem. Ndax yaa ngi may dégg?
Dégg naa la.
Su ma génnee sama kër gi, tantu alayhi salaatu wasalaam, wala ma xewle mbaa ma tukki. Te fu ma jëm ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, boo gëstoo gauche gis sama doom, boo gëstoo droite gis sama doom, soo xoolee ci kanam sama doom a may dawalal.
Billaahi, gis naa loolu.
Man bokk ma ci daray non sense, dugguma ci daray non sense. Ndax su fekkee dangaa toog ni mana nit ñi ñëw ni yowa, butéel ba lu mu def saañ ba na ko xeeñ.
Dëgg la.
Butéel ba nu mu def saañ ba na ko xeeñ.
Loolu am na.
Tagguma sama bopp nag, ndax maa gën a xeeblu, maa gën a tuuti, maa gën a yéemlu. Waaye nag damaa xam fi ma ko tax, ndax man maay soppey kilifa diine yi, di soppey kilifa aada yi.
Dëgg la.
Ay nit man sël ngay gis ma génnee sama interview, nit di ko seetaan, woo ay doomam ni leen kaay leen toog, te duñ ci gis lu leen lu juunu.
Dëgg la.
Barki Demba Njaay lañ ma yónnee vidéo boo xamante ni nit ki day kilifa, day seetaan sama interview, ay doomam yëpp ñëw wër ko,
Waaw. Waxoon loolu.
mu ñu vidéo ko yónnee ma ko. Kon kooko soo toogee di wax da ngay wodd say wax, te loo ni mën naa ko ci kattanu Yàlla nti bu ñëwee nanga ca jéem la nga mën, Yàlla jàppale la ca nam la ca daan jàppalee.
Dëgg la, macha allah.
Man duma fi toog ni mën naa faj li, mën naa def li, mën naa def li, mën naa def li, ñu woo ma may demee bant mbaa ma jël xaasi jàmbur lekk ko. Saa yu ma woowee ma ne Yàlla baax na.
Dëgg la. Dëgg naa la.
Te kaay ma wax la, man ku ma liggéeyalagul mën nga maa woo dooma jot, waaye ku ma xas ba jël sa dërëm, soo ma woowee man ngay jot direct.
Aca. Loolu am na. Dëgg la.
Ndax yaa ngi may dégg?
Dégg naa la.
Soo ku ma xas ba jël sa dërëm, soo ma woowee jëluma la rek, xamal ni sama téléphone dafa fay wala sama téléphone yàqu.
Wala nga jàpp.
Man damay jékki-jékki sama téléphone de est-ce que éclaté fay définitive.
Dëgg la.
Barki démb rek am na ku ma ci doon waxal, ku ma jege, mu ne ma taal bi seen yow lan mooy fay sa téléphone yi? Ma ne ko ah xam. Mu ne ma est-ce que du gars yi? Ma ne ko ah mën naa nekk.
Dëgg la.
Xoolal li ma yor ci ay téléphone, juróom benn téléphone xaw ma juróom ñaari téléphone.
Dëgg la.
Des fois parce que liggéey bi moo demee noonu. Kon nag nañu leen jéem suñu butéel yi li mu def ñu ni mëng na ko saañ bi di xeeñ. Ku ñu bippee, ku ñu bippee nañ ko woo.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf, macha allah, am na solo taalibe Cheikh na. Ñu waxtaan itam ci wàllum impuissance sexuelle. Dañoo gis ni 10 góor moom set yi moom dañoo kii, dañoo néew kàttan.
Xam nga lu ko waral?
Waaw.
Dafa am xale yoo xam ne dañuy teel a fowee seen bopp.
Surtout loolu.
Dañuy teel a fowee seen bopp. Bu ko defee nag seen awra day néew kàttan.
Day da.
Bu ñu demee ba fi ñu toll, est-ce que xam nga léegi xale 18 ans day impuissance sexuelle, am évacuation précoce.
Dëgg la, foofu la.
Xale 18 ans day néew kàttan, am évacuation précoce. Ndax yaa ngi
Éjaculation.
Éjaculat waay, bàyyi leen ma waay, gaaw a wàcc. Ma wax li ma xam.
Waaw.
Gaaw a wàcc ah.
Gaaw daal.
Xale 18 ans, ah Aïcha, bul wax loolu, mag ñaa ngi lay dégg.
Ah waaw, wax nga dëgg.
Waaw, ay këppoog ay yooyu moom bokk ci.
Waaw, d'accord.
Yaa ngi dégg. Léegi nag su ko defee dañ koy faj. Niñ koy fajee mooy te léegi seen awra yi, xale yi léegi, ku ci am awra bu baax, maanaam na ma Yàlla jéggal ci ni ma koy waxee, baal leen ma de, ku ci am awra bu am kàttan bëreetut. Ndax yaa ngi may dégg?
Dégg naa la.
Léegi nag bu ko defee dañ leen di jox diw bii ñu koy diwoo, miracle bii, seen awra dina tol na leen neex te dina am kàttan te duñu gaaw a wàcc. Muy diw bii, ndax yaa ngi may dégg. Am naa tamit sirop boo xam day faj prostate. Ku dugg sama interview da nga koy gis. Xam nga soo sirop boo ko defee dafa am nombre de jours yu muy def pour nga mën koo def ci butéel, parce que man bëgguma sol garab di exposé.
Sirop bi.
Man bëgguma loolu. Man dama bëgg samay garab bu ma jafee, bu ma amee commande bi rek dem sol loolu joxe kiiwaat, comprendre nga? Léegi nag sirop boobu day faj prostate, impuissance sexuelle, ndax yaa ngi may dégg, ak gaaw a wàcc comme ni nga koy waxee.
Dëgg la.
Te day yokk sa bànneex, te day indi longueur ak largeur yëpp ci doomu aadama, incha allahu rabbi, ci kàttanam ak mbaaxam.
Largeur bi. Incha allah. Macha Allah, am na solo taalibe Cheikh naa ñu waxtaan itam ci wàllum ubbeeku ak kaaraange.
Waaw kay, yow fi nga fi nga fi nga wokkut foofoo xasan.
Ubbeeku kaaraange lu am solo la. Foofa xasana.
Est-ce que xam nga looloo ñàkk léegi ci réew mi?
Baadu.
Ibbeeku ak kaaraange moo ñàkk léegi ci réew mi. Da ngay gis ñoo xamante ni maanaam dañuy umu. Lu ñu laal, lu ñu yaakaar mu tas. Ku ñu wóolu mu wor leen. Lu ñu laal mu yàqu. Loolu nag bu ko defee da ngay sang sa yaram, def ouverture ba pare def protection. Parce que boo defee ouverture mën nañ la ni bayre lay doon, comprendre nga, ak yeneen ak yeneen, te defoo protection. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Su boobaa loraange mun na am ci yow. Ndaxte ñu bëri yaa ngi leen gis ñu dugg ci kaso bi te duñ def dara. Xam nga leen ko fa yóbbu? Bayre.
Bayre bay tax.
Waaw.
Ah.
Bayre.
Waaw, bayre moom lu
Bayre bu ànd ak kaaraange noonu lay def.
Ah, ok.
Wala nga tëdd di feebar. Yaa ngi dégg? Wala foo romb coow di la bëgg a rey te yoroo ñaari salaamaaleykum. Nañu bàyyi dem rek di defaral ma bayre. Bayre day ànd ak protection.
Day ànd ak protection.
Waaw, bayre day ànd ak protection. Boo defee bayre te defoo protection, da ngay am problème.
Allahu akbar.
Bayre day ànd ak protection. Képp ku ko soxla, boo ñëwee ci Mama Talibé Cheikh na ba mu xool li nekk sa yaram ba dindi ko ci kàttanu Yàlla ngeen bi, defaral la protection, defaral la bayre. Bu dee da ngay jaay dina jar. Bu dee fa ngay liggéey day mel ne yow dong yaa fa ne. Te incha allahu rabbi lépp loolu laal dina la yomb. Waxuma la ne damay may kenn alal.
Am bu gaaw bi.
Waxuma la loolu de.
Ayca.
Te du muy dox. Loolu jub jubal jubbanti tey jubal jóge de, xam ni ko jub jubal Jubbanti jóge jële na ko fi.
Jubbanti. Dëgg la.
Loolu laal maanaam bu doon da ngay jaay mbege sax. Sa mbege ga boo jaayee noonu nit mbege, boo jeexalul mbege moom du jeexal mbege, moom du jaay.
Du jeexal.
Loolu moo fi am.
Kon baax na.
Waaw, nga am loo suturloo.
Macha Allah, am na solo taalibe Cheikh na, waaye daal am na leen daal, am na benn question itam ma bëgg a laaj, wàllum cat.
Ci question boobu laay tëjee nag ay sa, ndax yënga loolu.
Cat la lay def si nit? Waa cat, d'accord, ñu tëjee foofu, am problème.
Loo yaakaar mu tas. Koo wóolu mu war la. Di feebar di tëdd di jóg. Bu tayee sa li metti, suba sa lee metti. Nga umu. Loolu lijjanti du sotti. Déggoo ma de.
Papier bi, tukki bi.
Di mer. Jàng ba yor say licence. Boo demee def sa demande ñu roof. Fekk cata la jiitu. Xanaa gisoo nit bu génnee àdduna da naan Yàlla bu ko cat jiitu ci biir bàmmeelam.
Dëgg la.
Cat moo lay topp ba sa biir bàmmeel.
Cat baaxul.
Kenn mënu ko faj nag.
Kenn mënu ko faj.
Waaw, parce que da ngay lekk xorom, nit ñi lay tudd dañuy lekk xorom. Bépp làmmiñ buy lekk xorom, bu dalee sa kaw mën nañ indi cat. Nit day catu bay catu boppam.
Allahu akbar.
Moo tax nag cat dañ koy sang. Maanaam boo déggee kenn du ko faj, dangay sang mu am 40 guddi nga sangaat. Yaa ngi dégg? Nga sang cat noonu lañ koy dindee. Ngay sangu sangatu cat moom ak doomu aadama ñoo war a ànd chaque 40 jours. Da nga war a sangu cat. Waaw.
Macha Allah, am na solo daal.
Te am na yoo xamante ne bu ñu la ko joxee nga koy laal, cat du taxaw ci sa yaram.
Macha Allah. Macha Allah, am na solo loolu taalibe Cheikh naa ñu lay jaajëfal bu baax a baax, di am contentement.
Waaw.
Di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet yi.
Man tamit maa ngi leen di jaajëfal, yéen waa Dakar People. Di am contentement ci disponibilité bi ngeen disponible sama côté. Wax dëgg Yàlla yonent bi di ma topp, di ma suivre. Lu xew ngeen ni Mama Talibé Cheikh na waxoon na li, nañ dem seeti ko. Lu am ngeen ni Mama Talibé Cheikh na wax ci kaaraange ge, wax ci nu ñu war a def. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay.
Allahumma amiin.
Maa ngi ñaanal suñu réew, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Te Yàlla def ci suñuy poos dara. Ci barke alayhi salaatu wassalaam.
Allahumma amiin. Jërëjëf.